Waaye réponse bi ngeen mën a jàpp muy réponse boo xam ne moo tax kenn ku ci nekk ci yéen seen waajur andi leen fii, ndéem pour ngeen jàng xam-xam la, waaye xam-xam dafa am lu muy jëriñ. Bañ ko laajee lu xew, dafa ne waaw, man dama toog di xool ku nekk bu jéemee jéem jéem fas bi të. Ñu ne ko yow lan nga def? Mu ne damaa lan la njëkk a def? Mu ne damaa seetlu. Seetlu mooy lan? Mooy observer. Kon seetlu bokk na ci kuy ut xam-xam nga koy jëfandikoo. Avoir la patience d'observer, d'écouter, de regarder, d'écouter. Donc votre patience à votre âge, c'est d'écouter et d'observer pour apprendre. Bi mu seet seetloo seet seet, nee na mu daal di seetlu ne ndeke fas wi dafa am loo xamante ni daf koo ragal. Ñu ne ko fas bi naka la ragal? Mu ne ah, dama seetlu jant bi bu nekkee nii, fas bi moom ci boppam boo taxawee bu gisee takkandeeram fas bi dafay tiit, fas bi dafa ragal takkandeeram. Takkandeer mooy ombre. Le cheval avait peur de son ombre. Donc ñu ne ko naka nga def? Mu ne damaa jàpp fas bi daal di koy wër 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 ba mu jàkkaarloog naaj bi ba gisatul takkandeeram, nga xam ne dal na, ma daal di yéeg ci kaw fas bi nag daal di départ. Naka la xamee loolu? Parce que dafa observer. Donc ak observation ak déglu ci ngeen di jàngee xam-xam. Observation ak déglu ci la ñuy amee xam-xam. Observation ak déglu ci la ñuy amee xam-xam. Est-ce que ñëpp comprendre nañu léegi? Comprendre ngeen léegi? Ah waaw. Léegi nag boo amee xam-xam lan la lay jëriñ? Parce que xam-xam dafa am njëriñ. Léegi nag bu ngeen bëggee bu ngeen màggee incha allah ngeen am doole, am kàttan, ngeen am xaalis, am ngeen am mën-mën, maanaam lu ngeen bëgg ngeen am ko. Bu fekkee loolu da ngeen koo bëgg, da ngeen di am xam-xam. Xam-xam mooy lan? Nga am xam-xam boo xam ni di nga dem liggéey ak sa xam-xam boobu nga am xaalis. Ndax loxo yi ngeen di gis, gis ngeen sama loxo yi, ah gis ngeen loxo yi?
Waaw.
Loxo yi bu fekkee demul liggéey dafay jël, te jël baaxul, jël loo moomul baaxul, wala boog mu ñaan.
Waaw.
Ñaar yooyu yéen ñii ñëpp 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 kenn waru koo def. Kon loxo yi da ngeen koy jëfandikoo bu ngeen amee xam-xam, jël seen loxo yi.